Dugg ci waxtaan boo xam ne waxtaan bu am solo mooy sutura. Nga xam ne jamono ji moo ñu manqué. Sutura dafa am solo ci doomu aadama, waaye ñun dañ koo ñàkk. Wax naa ko ma ne léegi Sénégal dafa dem ba toll ci jamono boo xam ne da ngay fekk nit koo xam ne maanaam dañuy xawi sutura doomu aadama. Moom yoonam nekkul ca loola, waaye occasion la koy def pour yàqaale doomu aadama boobu.
Wallaay dëgg la.
Nga gis ne am na ñoo xam ne sax buñ koy wax, lañ koy wax leeru leen, seen yoon nekku ci, waaye ba nit lañ cay am mooy fexe booba nu nit ñi diaboliser doomu aadama boobu, ak nu nit ñi waxee lu ñaaw doomu aadama boobu, ak lu nit ñi salteel doomu aadama boobu.
Dëgg la.
Maanaam ñoom fii ak doomu aadama bi nekkul ci naqar wala ay métti rek, ñoom du ñu mën a am jàmm. Fii ak doomu aadama bi mi ngi ci jàmm, ñoom du ñu am jàmm.
Wallaay wallaay
Bu dee doomu aadama bi nekkul ci jàmm it, du ñu am jàmm.
wallaay.
Loolu nag maanaam xol bu bon la. Moo tax sutura dafa manqué Vito, te ñun moo ñu gën a jëfe actuellement ci suñu réew mi. Wax naa ko ma ne gis nga doomu aadama, pour mu am sutura day am ngor. Ñun nag loolu dañoo manqué, amuñu ngor. Ku ñuy jëflanteel ñu ngi xaar ci ëllëg nuñ la mën a yàqee wala nu ñu yàqee sa der.
Wallaay nuñ la yàqee.
Xoolal li fi xew fan yi jàll, ki mu gën a wóolu moom moo ko def. Ki nga xam ne amaana soxnaam la woon moo ko teg nattu yi nga xam ne moom lay dund.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Maanaam gis nga doomu aadama, xam nga fan la ñuy xamee ak matam, ak gëm yàllaam, ak doyloom, mooy mu gis nit lu mu ko def, mu xam ne lii mën na koo faj, mu muñ loola.
Wallaahi.
Maanaam mu gis nit ne lii bu ko génnee mën naa yàq àddunaam, mu téye loola.
Wallaahi.
Gis nga sutura dafa am solo, te ku suturaal sa mbokkum jullit, ëllëg yawmal xiyaam Yàlla suturaal la.
Wallaahi.
Yàlla la moo tax mu sàkk bëccëg sàkk guddi, bu ñuy génn ñu sol ay yére yu baax, génn dem doxi suñu soxla. An moom lan moo ko war mooy suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu suturaal. Moo tax nit ki li muy wax ci doomu aadama na koy bàyyi xel. Parfois nit teg ci deru doomu aadama loo xam ne, nit waxal doomu aadama loo xam ne, wallahi boo ko déggee da ngay der sa gémmiñ.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Yow koo xam ne defu la, waxu la, lu baax la séq ak yow, amaana ba ngay mettile ma nga la doon jàppale, ma nga la doon taxawu, def na lu ne ngir sa jëmm, taxawoo lu ne, bis ñëw rek nga yàq deram.
Billaahi.
Lu baax rek la la ji, lu rafet rek la la ji. Gisatoo lu baax loolu ngeen séqoon yéen ñaar, waaye li nga gis léegi mooy ay xëyib wala ngay xool lu ñaaw ci moom nga di ko génne. Doomu aadama bu demee ba toll foofu, kooku ak ngëm yàllam des na, ak matam des na.
Wallaahi wallaahi.
Gis nga ab jullit du xaawi sutura doomu aadama. Ab jullit Vito day jéggale.
Wallaahi
Ab jullit Vito day maanu.
wallaahi.
Ab jullit day xool lu baax mu di ko wax, xool loo xam ne luy jëriñ doomu aadama la mu di ko wax ngir mu yokk. Waaye koo xam ne doo wax lu baax, fu ñu la fekk lu bon ngay génne, fu ñu la fekk maanaam doo xool nit ki nu mu avancé, waaye nu mu wàññi ko ngay wut, kooku sa jullit des na.
Billaahi billaahi.
Damay wax ne gis nga Vito, yii ma lay wax yii moo koy teggi,
Yii nga may wax yii koy teggi.
yii ma lay limal nii, yii ma ciy teg moo koy teggi.
Doxalal.
Baadoo la goree koy teggi,
Dëgg la.
ñàkk kersa yara koy teggi,
Dëgg la.
maanaam ñàkk xam-xam xam-xam a koy teggi.
Wallaay moo koy teggi.
Gis nga ngor, goree di ngor a koy teggi.
Dëgg la.
Waaye nag yii ma la wax ni bu mu ci mën a doon rek, boo xoolee contraire ba looloo koy teggi. Léegi nag nit ki nan lay def ba am ngor? Nit ki nan lay def ba am sutura? Nit ki nan lay def ba am kóllëre?
Mooy laaj bi.
Nit ki nan lay def ba lépp lu ko nit wax mu téye ko?
Wallaahi.
Mooy nga sàmm sa bopp. Xanaa xamoo ne Vito, nit dina dégg loo xam ne xam na ne su ko waxee mën naa yàq lu baree baree bari, mu téye ko ngir xam ne lii bu génnee mën naa yàq.
Wallaahi. Billaahi.
Jaan bu génnee ci pax di dem, bu ñëwaatee ca pax ma mën naa bañ a duggaat ca pax ma, et pourtant moo dindi woon pax moomu noonu. Moo tax wax su xasee ba génn, kenn mënta fexe ba mu duggaat.
Billaahi.
Te am na ñoo xam ne Vito, kenn du leen ñemee dimbali ngir seen jukko ju bon.
Billaahi.
Gis nga parfois nga gis jaan mu nekk ci ay fitna, doo ko ñemee dimbali ndax da ngay jàpp ne boo demee di ko dimbali mu màtt la.
Billaahi.
Am na ñoo xam ne nag seen jikko noonu la ñu mel, ñëpp dañ leen ragal ba kenn du leen ñemee dimbali ngir seen jikko ju bon.
Wallaahi dëgg la. Wallaahi dëgg la.
Parfois nga gis nit koo xam ne dootul mën a jëflantee kenn, nit ñi lu ñuy wax kii kàddu yu ñaaw rek lay yëkkat di ko teg ci jaam ñi.
Billaahi.
Day dem ba nga xam ne kenn dootu ko ñeme. Bañ nañ ko sax bu nit di ñëwee ci moom di wax dañ naan ko kii moytu ko de, parce que moom xam na lu bon, xam na liggéey nit, xam na yàq nit.
Nañ ko moytu.
Fi mu ne da ngay fekk nit koo xam ne Vito kaawu jàmbur moo ko gënal kaawam.
Billaahi. Da ngay yor sa paan di lijjanti kaasu jàmbur.
Topp kër yi. Dégg nga, da ngay fekk koo xam ne laa wax kaawu jàmbur moo ko gënal kaawam.
Wallaahi.
Fi mu ne da ngay gis koo xam ne maanaam bu déggee ci benn kër ñaari wax rek, ñaari wax rek, commencé na naa buru di yërndu pour dem ca koñ ba lan li kaawi ji la ma dégg ca kër ga de, jëkkër ak jabar ja ñu ngay xuloo, ñoom loolu rek mooy seen yitte.
Kër yi nag statut yee ko remplacé fu mu toll nii.
Te pourtant nag kaay ma wax la Vito de, Kay dem ci këru jàmbur di xool ay mettit wala lu fay nit ña di def. Moom boo duggee këram ma nga yor loo xam ne moo gën a di sopp te ma ngi koy jéem a téye.
Paanu mbalitam baa nga tege.
Waaw.
Paanu mbalitam baa nga tege.
Chaque jour ma ngay xuloo, waaye moom xuloo jàmbur yi lay lijjanti moom.
Wallaahi.
Nañ bàyyi yooyu.
Nañ bàyyi yooyu.
Waaye it wax yi ñu di ko moytu.
Waaye am na lenn loo xamante ne bëgg nañ ci wax.
Waaw.
Nit ki da ngay ànd ak moom. Foo ko gisee mel ni ku koy far wan na, di ko accolade, di ko show love ni ko xale yi di waxee, di dal ci kawam, di ko wan ne man dama laa bëgg ba yaa ma gënal lu ne. Ba kooku sax bu dee ku mel ni man la, nga xam ne lu mu gis rek gëm, day yaakaar ne loolu mooy dëgg. Mais nit kooku ngay wëlbatiku di ko yàq, di ko yàq, di ko yàq, ba moom bu déggee ñu ne ko diw wax na nangam ci yow, bu ci amee preuve danaan est-ce que man diw mii mi nga xamante ne heure bu ñu gisee mu wan ma ne man la gën a bëgg ci àdduna moo nekk di ma yàq nii. Mais loolu lan la? Loolu hypocrisie la, wala ak ndof la, wala ak mbon la? Mais parce que cas bi it du ma sax lim tur, mais am na ci, parce que di nga gis nit ngeen bokk liggéey, mu lay tàccu di la lii, ñu jékki-jékki ndeke heure bu wàccee moom yoo lay fanaanoo.
Waaw, moo tax man moom wax dëgg Yàlla, dégg naa ci turu Pape Cheikh Diallo. Man amaana man ak moom jëflante nañ tuuti, waaye li ma xam ci moom rek laa mën a seede.
Waaw, dëgg la.
Waaw, man moom nit lu ma xamul ci yow lu ma ko seede.
Wallaay dëgg Man mii dégg naa ci turam.
Te it lu ma wax tey, su ma xëyee mën naa koo waxaat. Man li ma gën a ragal ci sama àdduna ak li may daw saa yu ma xëyee mooy xëy suba ñu dégg kàddu gu ñaaw mu jëm ci doomu aadama, ñu ne ci Gaydel la jóge.
Wallaay.
Xëy suba ñu xawi sutura nit, ñu ne ci Gaydel la jóge.
Ñu ne yow yaa ko def.
Du ma seede mukk ci nit lu ma xamul ci moom.
Wallaahi.
Te lépp lu ma wax ci biir néeg, su ma génnee mën naa ko waxaat ci biti.
Yaa yeey mooy fulla di.
Saa su ne damay sàmm sama kàddu, bay xam lu ma wax, bay xam li may wax. Te wax naa ko ma ne Wolof Njaay nee na xamal li nga wax boo tëddee nelaw.
Wallaahi.
Pape Cheikh, man lu ma xam ci moom mooy ak mbaax.
Man mii moom laa xam ci moom.
Ak mbaax laa xam ci moom. Foo ko fekk day reetaan. Nit ku jàmbaara la. Bëgg na liggéeyam.
Te ku tabe la.
Te it ku tabe la.
Waaw.
Mi ngi def lu ama am solo loo xam ne ñëpp yaakaar naa ñu ngi koy bàyyi xel.
Wallaahi dëgg la.
Tey man ay programme am dama koy suivre. Moo yaakaar naa Oustaz Modou Fall chaque vendredi dama leen di bàyyi xel, chaque alxames ci guddi dama leen di bàyyi xel.
Bëri nga ci
Ngir lan? Ngir maanaam man ngir man lu neex laa mën a suivre, lu baax loo xam ne man dama koy gis di ci jariñu ba pare muy dundal sama xol.
Quartier général
Man fi mu ne foofu laa nekk. Man tolluma ci jamono boo xam ne dañuy xool lu xëyib ci doomu aadama ñu di ko génne, wala ñuy xool lu ñaaw ci doomu aadama ñu di ko génne. Loolu ak jot la fi mu ne. Ak jot la. Nit da ngay manque, maanaam li gën a soof ci àdduna mooy am jot. Vito, am jot moo gën a soof ci àdduna. Gis nga jot boo ko amee mooy tax ngay dugg ci waxi doomu aadama. Gis nga jot moo ko amee moo tax Lépp lu nit dégg rek fekk la ca.
L'oisiveté est la mère des vices. Wallaay.
Moo tax nit da ngay fexe maanaam ba nekk ci say mbir.
Nga ànd ak nit ba pare di ko jàmpaaka ci ginnaaw.
Jëm paaka. Moo tax wax naa ko ma ne Vito, da ngay gis di da ngay ànd ak nit ba muy ba mënul nga ànd ak moom.
Wallaay.
Nga di ko jàppale. À chaque fois lépp lu mu nekk nga di ko ca taxaw. Day mel ne moom bu demee ba Yàlla defal ko tawféex, yow lay gën a bañ.
Wallaahi.
Day mel ne yéen ñaar mosoo leen a séq lenn loo xam ne lu baax la.
Wallaahi.
Mu fàtte xéewal yi nga ko defaloon. Mu fàtte yéen ñaar fi ngeen jaar. Nit ñi ngay defal tey, ëllëg ñoom li lay naqari ci ñoom lay jóge.
Wallaahi wallaahi.
Ñaata nit nga fi gis, Vito, ñu taxawu doomu aadama jàppale ko.
Wallaahi.
Bu ñu paree la koy metti ëllëg ci ñoom ñaar lay jóge. Ci ñoom lay jóge.
Wallaahi, kenn xamul.
Moo tax Vito, bari na nga gis nit ñoo xam ne daanaka mënatuñoo def lu baax, wala boo leen déggee ñu ne man mënat xamatuma lu baax, parce que nit ñi leen ko tàmmal.
Wallaahi.
Chaque jour ngay def lu bon, chaque jour ngay def lu baax, ñu lay fayee lu bon.
Wallaahi wallaahi.
Chaque jour ngay def lu baax, lu bon lañ lay fayee.
Doo sax comprendre.
Gis nga nit bu la taxawoo ca ba muy metti, bu neexee delloo ko njukkal. Waaye nit ku la taxaw ba muy metti, mu neex nga koy xalab ak di ñaawu di jëmee ci moom. À chaque fois nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram, kooku du gor.
Wallaahi te gore.
Moo tax damay wax ne gis nga yii gor rek ko man.
Mooy ban ak ban?
Nit ku la defal lu baax, bis ñëw nga seedeel ko ko, gor rek ko man.
Wallaahi.
Nit koo xam ne lépp lu mu gis ci nit lu baax, mu fésal ko ba ñëpp xam ko, gor rek ko man.
Wallaahi.
Gor rek mënul denc kii ñaan ci xolam.
Wallaahi.
Gor rek kay gis lu baax man koo wax.
Wallaahi.
Gor rek kay yéene nit lu baax.
Wallaahi.
Gor rek kay def lépp lu mu gis nit, lépp lu mu gis yéene ko mbokkum jullitam.
Gore.
Gor mooy def amul dara. Gore rek ko man, amoo dara. Nit am ko nga yéene ko ko ngir sa ngor.
Wallaahi.
Gis nga boo goree, da ngay am valeur.
Da ngay firi.
Boo goree da ngay am dignité.
Da ngay firi.
Soo goree dara dootu la métti ci Loolu ñaa liibar.
Da ngay liibar.
Da ngay liibar Vito. Kon nañu gore.
Mel ni ko dëkk limbar wale.
Waaw.
Liibar wale.
Te sëñ Bamba foofu la demoon nag. Moo tax gisoo, xanaa gisoo murid niñ firee.
Dañoo firi.
Damay wax ne
Firig murid yi.
Murid yi gën a neex.
Wallaahi.
Waaw, murid yi ñoom, lenn rek leen neex mooy bëggal sëñ Bamba.
Billaay.
Fi mu ne gis nga murid yi, maanaam ñoom amuñu stress, amuñu naqar. Ñoom xam nga luy seen bànneex? Cheikhul Khadim. Fi mu ne lu leen mën a naqari, mën a naqari, boo tëddee Sëñ Tuubaa, boo tëddee Cheikhul Khadim, naqar boobu wàcc na leen. Ñoom seen bànneex mooy Cheikhul Khadim.
Jeex na.
Amuñu benn stress, amuñu lenn lu leen di naqari. Ñoom Sëñ Tuubaa lañ bëgg.
Góori murit a taaru sax.
Wallaahi, moo tax nag gis nga man wax naa ko de, man gis nga Vito.
Góoru murit bu sol bàyyi la xatam toog faas yéene faaj.
Waaw.
Ñu tàcc, ñu tas xasida gi.
Mango.
Gaa ñu commencé durus. Coow la jolli. Ñu ne murit Xarajtu bu fàdd laay ga jolli.
yaa bi jolli. Akasa. Waaw, jotaayu murit nag dafa neex. Yàlla bu ngoon jot ba gaa yi sol seen bàyyi la xat yi.
Eh waay day sàmm.
Xaside yi di jolli. Nga gis mbégte mi di feeñ ci seen xar kanam yi. Reetaan yi neex lool. Nga gis booloo gi. Gaa yëpp ñëw, ku ci nekk jox sa loxo sa morom sujjóot.
Wallaay.
Faa yaaram maa ngi siyaar. Ak naka coono yi, naka tawfeex yi. Loolu murit rek ko am. Moo tax noo koy wax, man murit laa. Man murit laa. Waaye man doon gi ma doon murit dama cee bëggaat murit yi.
Wallaay.
Xam nga Damaa fan sama bopp ba pare faanale murit yi.
ba nga fan sa bopp.
Man seen doxina ma neex.
Wallaay.
Dama leen bëgg daal, dama leen xool, maam dama naan ñii zéro stress.
Zéro stress.
Waaw.
Waa ji ne mën naa am café Touba rek.
Ma nga.
Yor sama jukki. Te di dox ci Bàmba ji, jeex na.
Moo tax dama koy wax, ma ni Vito, ñun sëñ Touba toppewuñ ko àjjana, toppewuñ ko sawara. Ñun dañ koo bëgg rek.
Wallaahi.
Xooluñ fu mu ñuy yóbbu ak fu mu ñu dul yóbbu. Ñun dañ ko jox suñu lépp.
Wallaahi.
Jox ko suñu àddina, jox ko suñu lépp.
Dénk ngeen ko ku mat.
Waaw. Ñun maanaam àjjana ak sawara toppewuñ ko sëñ Tuubaa. Xooluñ ci àjjana wala sawara. Cofeel lañ am ci moom, bëgg ko. Cofeel googu nag kenn mënu koo dindi. Waaw. Fi mu ne ku bëgg a noppalu ci ñun, bàyyi ñoom ñi ñuy doxee rek.
Wallaahi.
Ñun moom suñu doxee, ku bëgg a noppalu, bàyyi ñu rek.
Ñoo ngi ak Gaydel.